Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Mu tàmbalee xasida gi, mu tàmbalee faddaani albaaqi wa qaadilil kitaab ila jinaanihi bihi bila itab. Xarajtu min dayqin wa min futuni baqitu bisuruhi wal mutuni. Suxtu halawata al ibadati fala atrukuha wala ara wala ura muqafala. Faddaaniya jote na ma albaqi Yàlla mi fee sax te du faatu, wa qaada wo mat na lii jox ma alkitaab téerém bii di alquran, ila jinaanihi ba kerek may tabbi aljanaam ja, bihi ci téere boobu, bila état ci lurut benn xeeti ya dange. Sunu borom mi tudd albaax yi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu, jote na ma mooy mboolem la ma nooy naroon a teg ci musiba ba bëgg ma faat, Yàlla moo leen faat bàyyi ma fi ma di fi des comme nu mu fi desee. Yàlla moom moo jël alquran woo mat ko teg ko sama loxo ba keroog may tàbbi aljana, te ci alquran jooju ci waxtu wu ne ci lay nekk di ko jàng, te kenn du ma yedd ci dara, kenn du ma gis ci lu ñu yeddee nit. Xarajtu génn naa min day xin bàyyi ko ci xat-xat yi, wa min futooni ak fitna yi. Baqiitu des naa bi surox yi ànd ko hubbeeku, wal mutooni ak xéewal ya. Nee na génn naa ci mboolem xat-xat yi nga xam ne sunu borom nattu woon na ma, noon yi di ma sonnal di ma teg ay fitna ak i xat-xat, génn naa ca. Génn naa ci fitna yëpp. Kon daal xat-xat yeeg ak fitna yëpp loolu day sant Yàlla. Léegi nag dikkal na ko muy surox muy hubbeeku, Yàlla hubbil na ko mboolem bunt yi, hubbil ko mboolem buntu xéewal yi. Ndax dañ ne ko bu nattu yi jeexee xat-xat yi ñu hubbil la buntu xéewal yëpp, ngay dund ci ay neex-neex. Moo tax na mu teg ci ne suxtu mos naa xalaawatal ibadati neexituk jaamu Yàlla, fala atrukuha te duma ko bàyyi. Nee na mos naa neexituk jaamu Yàlla, xam naa lu muy saf de te dootuma ko bàyyi mukk. Jaamu Yàlla boo xamee lu muy saf rek dootoo ko bàyyi, doo ci am tayal mukk, doo ci am néeg-néegal bay nuuru ci bàkkaar. Waaye bala moo jot rek danga koy waajal. Bu dee julli yëpp bala ñuy ñëw nga koy waajal, saa boo xamee ne yëg nga neex-neex bi. Waaye saa boo xamee ne da ngay toog ba julli passé nga dog di ko fay, loolu moom na nga xam ne yëgagoo xalaawatul ibada. Am na ci jaamu Yàlla ñoo xamee ne fuñ toll rek foo leen fekk donte ñi ngi liggéey luñ mën a def rek, wala ñi ngi nelaw, ñi ngi jaamu seen borom, ndax dañu yëg xalaawatul ibada. Kon mos naa neexit li nga xam ne moo di jaamu Yàlla ba mënatuma koo bàyyi. Kon jaamu Yàlla am na foo ci yegg ci niveau boo xam ne dootoo ko mën a bàyyi. Ñëpp buñ noon bàyyi ko doo ko mën a bàyyi ngir li nga yëg cafka gi moo dàq mboolem xeeti naan yi nekk ci kaw suuf ak mboolem xeeti ñam yi ngay lekk ci kaw suuf moo ko dàq. Moo tax mu ne fala atruka déet ma koy bàyyi mukk. Gannaaw ba ma ñamee neexitu jaamu Yàlla dootuma ko bàyyi mukk. Moo tax ma ne suxtu mos naa xalaawatal xibaadati neexitu jaamu Yàlla, fala atruka te déet ma koy bàyyi, wala ura te deefu ma gis mukk mu xafala ma doon ku ñu ñawadil. Mu xafal buñ ko waxee ci arab, buñ ne rajulun mu xafal mooy la fitnata lahu wala saka, mooy koo xamee ne ñawut amut benn xel, mooy xidaahuhu wajjaduhu muqafalan faxtaalu alayhi. Mu xafal daal mooy koo xam ne moom amut ñaw, mooy amut benn xel. Buñ ne sarikatun muxfalatun mooy sarikatu majhulatul ismi, mooy koo xam ne dañoo réeré turam kenn xamut ko. Buñ ne rajulun muxfalu mooy rajulun majhulul ismi, mooy waajoo xam ne dañoo réeré tur wa.
Waaye mu xafal daal mooy koo xam ne amul xel, amul dara. Kooku mooy ki nga xamee ne mooy mu xafal. Mu ne kon mos naa neextu jaamu Yàlla te duma ko bàyyi, te man kenn duma gis ma ko ma doon koo xamee ne maanaam ku amul xel la wala ku ñàkk ñaw laa. Kon wala ura defu ma gis mu ko mu xafala ma doon koo xamee ne aji ñàkk la li nga xam ne moo di ak ñaw. Moo heure bu ne daal xel mi day gën di ñëw ci waxtu nu muy gën di yëg neex ci jaamu Yàlla te du ko bàyyi. Ndax su fekkee mu xafal mi ngi ci yow, mooy doo mën a yëg neex ci jaamu Yàlla. Waaye mu xafal bu dindee ko ci yow rek, su ko defee sa xel mi ci waxtu ne day xalaat jaamu Yàlla, xalaat gam koy xalaat nag ba taama ko, nga xam ne jaamu Yàlla moo koy gënal lu dul moom. Jaamu Yàlla bu teewee lépp luy àdduna da koy génn ci xolam, génn ko ci xalaatam dem, ndax jaamu Yàlla lay yëg neexit wi ci jamono jooje nga xam ne moom la teewee waxtu julli ya, moom neexit boobu rek la yëg, dootu yëgati leneen. Masaktu jàppandu naa bil kitaabi ci alquran saa yaqiin, mbir moom may borom am yaqiin. Walaahu te Yàlla yaqiin yi dan ma fegal xayra busarin loo xamee ne bokkut ak mbégte. Nee na jàppandu naa ci alquran, waaye nag am yaqiin mboolem martaba yaqiin yi dama am ci jàpp gi ma jàppandu ci alquran. Moo xam xelmul yaqin, xaqul yaqin, aynul yaqin, yëpp dafa nekk ci man ci jàppandi gi ma jàng jàppandu ci alquran. Xam ne fu wóor laa ngëb te ngëbuma lu gën alquran, moo tax jàppandu gu wóor laa ci jàppandu moom alquran. Te Yàlla moom mooy sama borom, moom alquran dana ma fegal lépp lu bokkut ak mbégte. Maanaam daal lépp luy mer di safaanu mbégte, suñu borom dana mu ci musal, fegal ma ko. Ax taytuhoo jox naa ko kulliyati sama lépp bila nisaax ci lurut ak nocc. Wasabba joñ na li siwa naxwiya mu jëm ci furut sama wàllu saa nisaax ka nga xamee ne mooy borom nocc ga. Nee na suñu borom dama ko jox sama lépp, jébal ko ko te duma génn waat sama loxo. Mooy dugal sa loxom ndeyjoor bi, rocc bu càmmooñ bi, am na ñu koy def. Da ngay dégg ko naan jébbalu naa, te keroog ba mu jébbaloo la ko sëriñ bi gëj a dégg, du ko woo, keroog la ko gëj a gis. Kooku da ngaa joxe sa bopp, waaye nag da nga cee génnaat. Yal na ci Yàlla musal. Mu ne jox naa sama borom sama lépp te dootuma génnewaat dara. Yàlla moom ka nga xamee ne daf ma doon nocci, dàqu na ko mu jëm ci kurul man. Loolu noon bi la ci jublu. Mooy koo xam ne dañoo téyewoon ay loxom ngir ne dañ koy sànk ji. Kooku suñu borom dàqu na ko mu jëm ci kurul moom. Moo tax man wa saba joñ na saani saa ka nga xam ne borom nocc la li si waa nax ye mu jëm ci kurul sama wàll. Mooy ka képp koo xamee ne maanaam du jox Yàlla léppam lu rek mu téye boppam ak mbiri aduna ak topp bakkanam ak bànneexam, kooku suñu borom dàq na ko mu jëm ci kurul man. Taman nag sama lépp Yàlla laa ko jox te du ma génnewaat dara. Ataaniya jox na ma al ansama la gën a màgg wal kitaab ak téere ba. Waqaade woo mat na lii jëmee ci man mun saliba mbir moom muy aji salab. Salab mooy rinki la nga xamee ne Yàlla joxoon na ko ci ay loxom bi neef mu rinki ko jox la ko. Moo tax man waqaade woo mat na lii jëmee ci man mun saliban mbir moom muy aji rinki kitaaba li nga xam ne moo di téere ba. Nee na Yàlla jox na ma la gën a màgg ak téere bi di alquran, waaye téere bi di alquran da koo salab, barki bi dafa am loxoom ñam nekkoon, waaye Yàlla moo ko sëlëb, moo ko nangu ci seenu loxo, foqorti ko ñëw jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Moo tax nag isaa katabtu saa bu ma bindee aw xaraxtu wala ma jàng alquran xar wala dal di daw waqiit ku la adun bépp noon yetlu ba koog ba tey dana sàkku ci jamono jamuy daw taqawula ak waxantu. Nee na saa bu ma jàngee alquran wala benn may bind maanaam ay xasida di ko tënkee ay alquran yi, iblis day dal di daw ànd ko képp koo xam ne daf ma doon noonee. Su ko defee bu ñuy daw dañuy waxantu di kebetu rek, di jooy, di jàmbat, di nettali la ñuy jàmbat. Tursi sama ngànday anil afaati gu dox sama diggante gàkk-gàkk yi wal xanaasi ak iblis may njataakoon bi kitaabu ahmada mooy téereb yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy Ahmad. Munaaxi naasi mooy góoruwaayu nit ñi, mooy fu ñuy daje dal ci gàttal. Mu ne sama ngàndaay gi dox sama digganteeg mboolem xeeti gàkk-gàkk àdduna yi ak iblis ba ma mucc ci gàkk-gàkk àdduna yi ak iblis ci boppam. Mooy téereb yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne yonent bi mooy Ahmad, moo tax mu ne mooy téereb Ahmad mi nga xamee ne mooy ki gën a yëkkatiku ci nit ñi. Maanaam loolu aw tagg la, maanaam lépp lu baax dafa dajeeg ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kitaabu ahmada téereb Ahmad mi nga xamee ne munaaxi naasi mooy ndabul nit ñi, wala nga ne mooy dajewaayu nit ñi, mooy seen gooruwaay, nga xam ne nit ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ jëm ak téere mboob di alquran. Moo tax mu ne tursi sama ngàdday anil afaati gu dox sama diggante gàkk-gàkk yi wal xanaasi ak iblis may njataakoon. Kitaabu ahmada mooy téereb Ahmad bi munaaxi naasi ki nga xamee ne mooy dajewaayu nit ñi, maanaam mooy seen ndab fi ñuy dajee, maanaam daal mooy seen ndab. Loolu tedd nga la, loolu aw tagg la ci jublu, maanaam mooy fu ñuy goor. Yan xaatu dana womat lii jëmee ci man minal kitaabi ca alquran sirun mbóot moo xam ne bi ci mbóot moomee Tafiru dana dawle xayree jëm ci kurun man alxeda samay noon. Nee na dana womat jëm ci man, jëmee ci man ab siru bu bàyyi ko ci téere bi di alquran, nga xam ne siru boobu képp koo xam ne samay noon la da nga daw jëm ci kurun man ngir ci siru boobu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy womatal siru ci alquran, siru boo xamee ne mboolem ay noonam moom Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañuy daw fuñ ko seeni. Tur ci sama ngàndaay anil awdi walis may dellu ila mabiati jëm ci sama njaay talaasumi mooy sama taxoog asamana njëg ga min rabbi he tukkee ko ci weeru gàmmu. Nee na ngàndaay li ma yor ba nga xam ne lu ma jaayante woon ak sama borom ba may dem ci tukki ba na dootuma ca dellu, mooy gannaaw ba ma joxe njëg, loolu mooy ngàndaay li. Njëg gi ma jox daal mooy ngàndaay yi tam ma ko joxee ci weeru gàmmu. Nee na nag sama ngàndaay ba duma dellu ci la ma jaayante woon ak Yàlla ci xeeti lekk yu neex yépp, nee na mooy njëg ma ci Yàlla jox ci weeru gàmmu. Kulliyati sama lépp saa ima aji woor la anil ma biixe walis la ma jaayoon Yàlla. Wa busuri te sama mbégte daa ima aji sax la bilantihaa in ci dul muy am yemukaay. Nee na lépp loo xamee ne dama ko jaayoon Yàlla woor naa ca, mooy dootuma wax lu ca jëm, bëggatuma ko. Marchandise la moom jox naa ko Yàlla ba mu jox ma njëgg. Te sama mbégte Yàlla waxtu wu ne da koy saxal te du am fu muy yem. Waaja ani jublu na ma albaqi Yàlla mi fee sax te du faatu bila itaabi ci lurut mu may yedd. Waxaada wo mat na lii jëmee ci man bilo amri ci sama dund wal kitaabi téeréem bi nga xam ne moo di alquran. Nee na suñu borom bi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu jublu na ma te dootul ma yedd mukk di ma teral ci waxtu wu ne ngir muñ yama doon muñ ak tartar yi ak natt yo. Léegi nag jublu na ma di ma teral ci waxtu wu ne, waaye may na ma ci sama dund dund gu barkeel, may na ma itam li nga xam ne mooy téere bi di alquran. Kon waa ji ani jublu na ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu bila itaabi ci lur bu ma yedd wa jaade te tabe na lii ñeel ma bil umri ci dund ga, muy may na ma dund gu yàgg ak barkeel wal kitaabi ak téere bi di alquran. Xasida googu jeex na. Léegi nag mu ne wakun mina saakirina, nga xam ne waaw gi rek la indi woon muy fukki bayit ak ñaar, mooy yow Muusa wala yow Sëñ Tuubaa wakun na nga nekk mina saakirina bokk ci way sant ya. Sëñ Tuubaa dellu waxaan ne xabiltu nangu naa war a diitu te gërëm naa amidan di aji cant la wa saakiran di aji gërëm lakk ñeel la abadan faw. Allahuma yow sunu borom maa asbaha lépp loo xam ne xëy na biye ci man min nixmatin ci xéewal aw bi ahadin wala mu bàyyi ko kenn min xalqika ci sa mbindeefi, kooku fa min ka ci yow dong la bàyyi ko de wax dëgg yow kott laa sarika dir xeeti genn aji bokkaale la di ko ñeel fa laka ñeel na la alam du cant wala ka ñeel na la askuru ak gërëm. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Amaa ci foon walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala hamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi di fi. Léegi nag mu indee kun mina saakirina tëjee ko tarjumaan ji mujj ji fu sun borom waxoon Muusa na ko na nga bokk ci way sant ña. Comme sëriñ bi nag li ko Yàlla jox moom it mu tënkee ko baat yi nga xam ne moom la Yàlla waxoon Muusa, moom it mu ne nangu naa loolu lang ma jox dama koy sant ci xasida gi. Yàlla gërëm naa la di la sant fu ma toll di la gërëm ba faw. Lépp loo xamee ne xëy naa gis ko nga xéwalee ma ko, moo xam mu bàyyi ko ci yow lu mu bàyyi ko sa mbindeef mu jox ma ko lépp, damay xam ne yow dong yaa ma ko jox. Yow mi nga xamee ne di xeeti genn aji bokkale di la ñeel lépp lu nga sàkk yaa ko sàkk. Ñeel na la yow kottu kottu ak cant ak gërëm ba faw goo xam ne dama la koy def. Maa ngi lay sëri lépp lu yelut ci yow di tudd sax màggaay ak sax sell, yow mi borom tedd nga, walis lépp luñ lay melal ci ay doom ak ci caaju maa ngi la koy sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom bi nga xam ne moo di borom mi defi. Kon tarjumaan ju jeex na, mu dalaat xasida gu tudd wakun mina saakirina. Gis nga booba léegi fa xusuma atetu ko wa moom lay tënkee xasida ñaari xasida yi génn nii, waaye gis nga léegi mu ngi indi xasida goo xam ne da koo tuddee wakun mina saakirina, na nga bokk ci way sant ña. Kon bu ko tëkkee xasida xam ngeen li ko Yàlla defal rek, wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis, loolu moom lay sant boromam. Loolu léeg-léeg nga gis ko ci mu fekk nga fekk ci Yàlla musal gum ko musal ci saytaana, may ko alquran def ko mu gën a féete kaw ci mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem pexem noonu bu Yàlla demee ba naxasal ko ba nga xam ne mënuñ ci moom dara, loolu yëpp da koy sante boromam subhanahu wa taala. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur ba nga xamee ne mooy aji yërëm ku ko soob ci àlaxira moom borom bi subhanahu wa taala. Nee ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo di aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye mooy ki nga xamee ne moom Yàlla mooy ki yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na gannaaw bu ma tàmbalee ci bismillahi rahmaani wa salla, Yàlla na sax dàkk julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñña wa sahbihi ak sahabaam ya wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Maa ngi dagaan ci saa borom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam te Yàlla Yàlla sëlmal ci moom. Wa waxaba maa ngi koy ñaan ba dana may li naasi mi ñeel aji way xaasil xasidati gi xasida Maa ngi koy ñaan ba dana ko may imtisaala amrihi mu topp ndigalam tabaraka moom mi nga xam ne barkel na wa taala tey aji koy fi qawlihi ci saw bu waxam ji mu wax wakun nekkal mina saakirina bokk ci way sant ña. Nee na Yàlla gannaaw ma dagaane ci moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang nga xam ne turam mooy Muhammad, Yàlla na julli ci waa këram ak saxaabaam ya te dolli ko wóolu sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan Yàlla man mi taalif xasida gi, maa ngi ñaan Yàlla mu may ma may topp ndigalam moom mi nga xam ne barkel na moom Yàlla tey aji kawe ji ci wax ji mu wax ne wakun mina sakirina. Kon jullit bu ne Yàlla moo la digal nga di ko sant waxtu woo amee ak boo amul yëpp del sant borom bi subhaanahu wa taala. Comme nag day sant Yàlla moo tax ma indi baat bi nga xam ne mooy wakun ak mina sakirina. Waaja anil baaqi bila stidraaji wa qaadani ilayhi sa qaraaji kitaabuhu sallaba lii bila quruur wali siwaaya saaxa makran ko xuruur. Gis nga lii rek moom day nettali sant. Waaja ani jublu na ma albaaqi Yàlla mi fee sax ba faw bila stidraaji ci lurut ak njayel. Wa qaadani womat na ma ilayhi jëmee ma ca moom saa qaraaji mbir moom muy borom pay ma. Gis nga nee na suñu borom mi nga xam ne mooy ki fi sax te du faatu mukk, nee na moomu jublu di ma teral di ma xéewale ca njayal amut ci. Léeg-léeg nit ki defe ne Yàlla ko jublu te fekk njayalu Yàlla rek a nekk ci moom, dara jublut ko, saytaane sax ko jublu. Wallahi lancim nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu jublu na ma te njayal amut ci. Yàlla léeg-léeg nga defe ne dalaa jublu na am sax moo lay xéewale moo lay def lépp, waaye dalay jay rek ndax sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ngi noonu waqaadani womat na ma ilayhi jëmee ma ci moom saa xaraaji mbir moom muy boroom ak def li nga xamee ne moo di pay ma. Moom la alquran tuddee li nga xamee ne mooy galaj, maanaam daal loo xamee ne ak pay lay doon mu di ko jox, nga xam ne doodu ko teg bennam natt. Moo tax nga dégg ñu la safarul xuruj dafa am xuruj mooy génn gim génn dem ci tukkeem bu sëri ba. Waaye nag bu ñu ne xaraaj mooy génn gim dem gànnaar nga xam ne dañ koy fay rek, léegi nag añ bi lañ koy jox, kooku mooy xaraaj. Kon waqaadani womat na ma ilayhi jëmee ma ci moom saa xaraaji mbir moom muy boroom ak fay ma, maanaam daal waxtu ni mu di ma jox xiiwal rek may dund. Kitaabuhu téeram ba sàlla ba rinki na ko lii jox ma bilaa xuruur ci lu dul ak waru. Wasaaxa màngana makkaran lépp luy pexe li si waaye mu jëm ci kurun man ka xuruur ak li nga xamee ne moo di ak waru. Nee na suñ borom subhaanahu wa taala rinki na téeram bi jox ma, te nee na loolu waxuma ko ngir nelaw de, waru amut ci. Jox na ma ko, jox na ma ko joxeet, moo tax ma di ko sant te ak waru du ma ci waru mu ko defe ne Yàlla jox na ma ko te joxut ma ko. Yàlla moom màng na lépp luy waru ci man du ma waru, lépp loo xam ne pexe la muy bàyyi ko ci moom di ñëw ci man, wala lépp loo xam ne ak waru la suñ borom subhaanahu wa taala màng na ko mu jëm ci ku dul man. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kitaabuhu sallaba li bila xurur wali siwaaye saxa makran ko xurur. Suñ borom nocci na téere bi rinki na ko jox ma ko te waru fekkut ma ci, te màng na lépp luy pexe ak waru jëm ci ku dul man. Mu ngi noonu. Nasaxa nocc na lii jox ma maasa oho la ko soob min barakaat ci barke. Man Yàlla mi nga xam ne xadaa jubal na sakanaat ya samak dal wal xarakaat ak sama yëngatu. Sun boroom la ko soob la nocc ci barke jox ma ko. Moom mi nga xamee ne moo def samay dal yi ak sama yëngatu yëpp doon barke, moo gindi samay dal yi, gindi samay yëngatu yi, samay effort yeeg sama dal yëpp. Aw tiyaabal aw yiw la fa moom, moo nocci la ko soob ci xeeti barke jox ma ko. Loolu kon bëri na. Maxa far na allasi ka nga xamee ne xat saa ani daf ma doon naqaral fii naf ci sama bakkan. Wala nga ne maxa far na allasi la nga xamee ne xat saa ani daf ma doon naqaral fii naf ci sama bakkan. Kon Yàlla dindi na li doon métti sama bakkan, mooy lu ma doon naqari ci sama bakkan, muy xeeti jéngi rek la ci jublu. Moo tax mu ne maxa far na allasi la nga xamee ne xat saa ani dégg nga doon na ma naqari fii naf ci sama bakkan. Man Yàlla mi nga xamee ne saani ni ñoŋalal na ma boppam an jalibaatil xafsi walis lépp luy bijji ak tëj. Nee na suñu borom li doon métti sama bakkan di ko naqari, Yàlla dindi na ko, effacé na ko, far ko ci man ba mu set wicc. Moom Yàlla mi nga xam ne moom ma protégé, ñoŋal ma, aar ma ba lépp loo xamee ne day tax nit ki bakkanam tëju ba du mën a jaamu boromam lu dul jaamu saytaane ak topp bànneexam ak aduna ci lay jëm, Yàlla musal na ma ci. Nasafa nii setal na ma wicc alxudus Yàlla muy sella kon bi min àdduna si ci lépp luy tër-tër. Wa asabata dàq na alxanaasa iblis ma nga xam ne mooy njataakoon ba. Bil jinaas yi ci xeetal yi nga xam ne moom lay xeetali jëmee ci moom di def ay jinaas. Nee na sunu borom mi nga xam ne mooy sellaakoon bi seetal na ma ci lépp loo xam ne xeeti tër-tër la, waaye dàqal ma iblis ci jinaas yi may def di xeetali jëmee ci moom ak ci yonent bi. Xeetale googu moo naqari iblis, moo tax sunu borom dàq ko mu jëm ci ku dul man. Waaye moom Yàlla daf ma setal ni nga xam ne turam boobu di xuduus dafa set wicc taqul dara, noonu la ma setalee ma set wicc ci gépp tër. Allahu Yàlla raafi'un aji yëkkati la lahu jëmee ci moom lusoo mi sama lusoo mala yel sami bi saahibil buraax ànd ko borom al buraax wal xaysoom ak xay. Nee na Yàlla ci boppam mi tudd allahu di ismu saat mboolem ismu maanaam lusoo mala yel sami, kon nga xam ne lu rafet la ci way.
Mooy ni nga xam ne wayu noonu lay daanoo, nga xam ne moo ko coobari ci boppam. Wala xarakaat barakaat fi nafsi hafsi adnaasi jinaasi lusoomi xay soomi. Loolu nga xam ne lu rafet la ci mbind. Lu soom mala yel sam li muy teg rek mooy taqale loo xam ne warut, yaa am sa coobare bopp rek la. Loolu Sëñ Tuubaa da ko bëgg. Mu ne Yàlla nag moo yëkkati sama lu soom mala yel sam, maanaam moo ko nangu. Waaye nag borom alburax di yonent bi ak borom xaysoom di Jibril, ñoom it dañoo yëkkati sama lu soom mala yel sam, maanaam da leen neex. Kon lu soom mala yel sam yi Yàlla la njëkk a neex, teg ci yonent bi, teg ci Jibril. Kon ku neexul nag xam foo jëm. Lalaay ñeel na Yàlla tawxiidi sama wéetal la dal bu xóori fa géeje waxaada womat na lii jamee ci man min fu bàyyi ko fa moom mu xóoral xóori canu kóor laaj yi. Nee na tawxiid ba ma nekkee ci géej ga ci biir noon ya amul kenn ku ma fa mos a wéetal, Yàlla rek laa fa doon jaamu, amul kenn ku may jaamu ci seen biir. Sun borom ba ma nekkee ci géej gi la ma jox mboolem canu wóorul ay ni teg ko sama loxo. Sakartuhu sant naa ko bihi ci moom Yàlla wabil mustafa ak ci gañu nangu am tinoom ko te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasaane ni ñoŋal na ma an sabadin walis li nga xamee ne mooy fuuritu géej ma, mooy fa ndox ma di yëkkati ko ca kaw ca duusu géej di dóorante, loolu mooy sabat, mooy fuurit mu bari ma. Wa mit faxe wala joñuwaay te mooy kënu. Yàlla sant naa ko de, sant ko ba tey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sant naa ko sant yonent bi, ndax moom Yàlla moo ma protéger aar ma ba nga xam ne ba ma nekkee ca géej ga fa ndox ma gën a bëree, ndox mi manut maa lor, waaye xamuma itam benn jaasit ju may difandaral sama bopp wala benn kënu boo xam ne yor naa ko di ko joñal sama bopp. Lu dul Yàlla laa bàyyi sama lépp mu di ma joñal ndox mi, di ma joñal mboolem noon yi ak seeni musiba. Kon sakartoo sant naa ko moom Yàlla bihi ci moom wabil mustafa ak kañu nangu am ci moom du yonent bi. Wasaane ni te ñoŋal na moom Yàlla an sa bëriñ walis fuurutu géej ga wa mit faxe wala joñuwaay. Yàlla musal na ba nga xam ne fuurutu géej gi joñu ma ko, waaye yoroo ma kënu itam di défendral sama bopp sama diggante ak noon yi, fuurutu géej gi itam manuma lor. Askuruhu sant naa ko wasaane ni te ñoŋal na ma xan xafuwaat walis gàkk-gàkk walis fakkatal. Waxaade wo mat na lii jëmee ci man fil xatt ci sama bind yum nal xasawaat barkeb mboolem xare bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosa xare. Yàlla sant naa ko de ngir daf maa ñoŋal ba lépp lu ñuy tuddee fakkatal mooy léeg-léeg day am ci ba ci wëllu Yàlla yi sax da ci am. Loolu Seydi Hadji Malick seedaloon Sëñ Tuubaa. Nee na amul kenn ci ñun bam juddoo ba jamono ji may wax lu benn bis ñëw na mu fakkatal tuub dellu ci boromam. Kenn rek laa xam ne mosul koo dal muy Sëriñ Tuubaa. Moom de bam juddoo ba muy xàmmee kenn mosu dégg ñu ne fakkatalu na. Loolu Seydi Hadji Malick moo ko jëkk a seedal Sëñ Tuubaa moo baax. Kon sant naa ko moom Yàlla ndax ñoŋal na ma walis lépp luy fakkatal mosuma koo def. Yàlla womatal na ma ci sama biir xasaayid yi barkeeb xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosa xare. Kuy jàng xasaayid yaa ngi am yool bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xare ànd koog mboolem ay saxaabaam. Kenn mosu dégg loolu. Kitaabati sama mbind tawat taxañ na masafata suluk distance soobu ga anni ci man. Wasaana niya te sun borom ñongalee na ma ci an duril muloog walis lori buur yi. Nee na sama mbind ku koy jàng distance bu sëri ba fa gaa yi baax yi doon jaar ay at, ay junne at, 100 at, 50 at dogo yegg ci seen borom yoon bu sëri woowu. Kuy jàng mbind mi dalay taxañal nga xam ne la gaa yi baax yi doon dox at yow ci benn fan ko koy dox bu la Yàlla defalee tawfeex. Nee na suñu borom ci mbind mi ci la ma aaree protéger ma ñogal ma ba bépp buur buy lor manoo maa lor, loolu yëpp ci xasaay di ci la ko amee. Raafaqa ni àndante nag man fil xatt ci bind mi ahlu badrin waa ahlu badar ña teewe woon badar saadahumoo ñoom Yàlla na leen dolli albaqi Yàlla mi fee sax te du faatu ihtila alqadri kaweeg daraja. Nee na ba may bind ca géej ga fu ma man di nekk di bind rek maa ngi ànd ak waa ahlu badar, ñi nga ànd ak man lu ma bind rek ñi ngi koy gis. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu mu dolli leen seen daraja heure bu ne di gën di yëkkati ku di kawe. Yaroo mu dana ma sàkku afdala salaatin ngën ci julli wa salaam ak sëlmal maari dan ànd ko ngërëm lahum jëmee ko ci moom fu aadi sama xol wal xilam ak xalima yi. Nee na ci sama xol ci laa koy fas ak xalima gi di ko bind di sàkku ngën ci julli ak sëlmal gu ànd ko ngërëm suñu borom di ko jëmee ci ñoom. Nawaytu yéene naa sukuro laay cant Yàlla bil xaraaji ci li nga xam ne mooy xaraaj bi xayri makrin ci lurut pexe wa bil istijraaji ci lurut ak njeyal. Yéene naa di sant Yàlla ci xaraaj muy safarul xaraaj mooy safar goo xam ne suñu borom ba mu ko yóbbee gànnaar ak njaarim ak coyen jolof foofu da koy pay rek. Te pay gi moo koo xam ne dafa liggéey bañ na ko jërëjëf wàccal nag, waaye nekkul koo xam ne dafa commencé liggéey ñi commencé koo pay mu nar a beew ngir nga xam ne kon Yàlla da koy pexal rek wala mu di ko jay. Am na koo xamee ne Yàlla bu ko nattoo bu commencé liggéey rek Yàlla commencé ko dootu xéwali mu defee ne nag wàcc na, waaye sëñ bi nag dafa liggéey ba wàcc suñu borom da koo fay. Koy nawitu yéene naa sukuru laay cant Yàlla bil xaraaji ci li nga xam ne mooy safarul xaraaj mooy safar goo xam ne dañ ma doon fay. Yéene naa koy sant bi xëy makkin ci lurul pexe, dégg nga, wa bil istidraaj ci lurul ak njeyal. Njeyal ak pexe dara taxul ma di ci sant suñu borom ndax lii yëpp xeeti jumtuwaay la yuy nit ki di sukkandiku jàpp ne day sant borom. Léeg-léeg Yàlla xéewale nit ki rek Mu koy sant te fekk loolu sant ak pexe la. Mooy Yàlla moo la defal tey rek, wala bu la defal toon tey doo ko sant. Kon jullit bi dafa war a sax dàkk di sant boroomam ci waxtu incha Allah. Kon xasida gi foofu la yem.